Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyooti bu baax, di leen jaar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñu dellu si ci tabian yi ak sarax yi ak étoiles yi ak lépp loo xam ne aju na ci lu ñu rafet njort ne ab jaam mën na koy jariñoo ci ak dundam, waaye ci digganteem ak boroomam. Lépp rek ñuy dellu ci alquranul karim, ndax li ci Yàlla waxte yéen ñëpp wala ñi ëpp ci yéen ngeen jàng ko. Bu ko defee tey moom dañuy ñëw rek ci ñaari tabian, alhamdulilah, ci diggante Xasan Ndiaye ak neena xaritam bi tudd Murtada Ndiaye. Bu ko defee kon dañuy njëkk a wax rek Xasan balaa ñoo jàll ci leneen, ndax moom ab dongo la. Bu ko defee Xasan, tabian bi mu amee nag dafa nekk naari yu étoile bi nag nekk Mariix, waaye Sëñ Xasan moom mbiram yi dafa mel ni ku yore ku dëgëri mbir la daal. Loolu moom ku dëgëri mbir la. Loolu nag li ko waral moom mooy ñu lëndamaayu étoile bi, waaye lu mën a xew rek na fonk sarax. Bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali. Bu ko defee sarax yi nga xam ne baax na mu fonk ko, alhamdulilah, mooy mburu wala sondel wala sax nuñ koy waxee sax, wala mburu wala sondel wala lu mel ni biscuit wala lu mel ni pain au lait wala sax defar sandis dal di koy sara, yëpp baax na. Su ko dee def Yàlla mën na ko dimbali, gën a yombal mbiram yi. Bu amee mën a togg laaxit, Yàlla dina ko dimbali bu baax a baax. Bu ko defee nag heure yi nga xam ne war na ci dàkk saraxam yi ngir mbir yi gën a yomb ci moom Xasan mi. Bu ko defee dimanche bu nekk ci kàttanu Yàlla mën na dàkk 1 heure, altine mën na dàkk 10 heures wala 17 heures, mardi 7 heures wala 14 heures, mercredi 11 heures wala 18 heures. Bu ko defee samedi bu soobee Yàlla mi nga xam ne dara tewu ko 8 heures wala 3 heures, vendredi bi 12 heures, samedi bi 9 heures wala 16 heures. Heures yi mën na ko dàkk si sarax yi, ndax naam étoile boobu bi taxaw heure yooyu dafa lëndëm, waaye comme ci la bokk mën na ci dàkk sarax yi. Bu ko defee Murtada, alhamdulilah, Murtada étoile bi mu amee wala tabixa bi da ngay wax ne suuf la, trois bi étoile bi nekk Zuhra. Zuhra xaw ma sax mooy xanaa mooy Vénus ci français, waaye daal moom étoile bi dafa leer. Donc mën na nekk nit ku siiw, ku ràññeeku, ku nit ñu bëri di am cofel, waaye nag koo xam ne jalousie dafay yomb ci moom te dafay fës. Donc sarax yi nga xam ne war na ko def moom Murtada bokk na ci dugub, ceeb wala mboq wala ñebbe wala gerte, yëpp bu mu ci saraxe rek Yàlla mën na yombal ay mbiram ci barkeb alquranul karim, mu am tawfeex bu baax a baax. Bu ko defee heure yi nga xam ne war na ko dàkk, alhamdulilah, heure yi nga xam ne war na ko dàkk, bu dee dimanche bi mën na dàkk 8 heures wala 3 heures, bu dee altine mën na dàkk, alhamdulilah, bu dee altine bi mën na dàkk midi benn yoon boobu pour sarax yi. Bu dee talaata, alhamdulilah, mën na dàkk 9 heures wala 16 heures. Bu dee àllarba, incha allahu taala, bu soobee Yàlla mi dara tawut, àllarba heure ba mën na dàkk 1 heure. Bu dee alxames mën na dàkk ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, àllarba bi mën na dàkk 8 heures wala 3 heures. Bu nekkee àjjuma bi bu soobee Yàlla 7 heures wala 14 heures. Àjjuma bi moom bis bu neex lay doon ci moom, mbégte yomb na ko ci si lay étoile bi di aye. Bu ko defee samedi mën na dàkk 11 heures, après 11 heures 17 heures. Kon ñu xamee ko noonu, ñoom ñaar bu ñu ko defee noonu Yàlla suñu borom mën na leen a dimbali, yombale leen mbir yu bare bari incha allah ci kàttanu Yàlla. Xam naa leneen li ci toppoon ci wàllu wird bu ma yeboo rek bàyyi ko ba beneen yoon, ndax yooyu moom bari na lool yu ci nekk yu nit ki mën a jariñoo, waaye nañ bàyyi rek ba beneen yoon incha allah, te ci yem ci loolu. Bu subaa incha allah ci kàttanu Yàlla gi ci dimanche gi jàmbul ñu njombul ñu ñëw ci loolu. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax. Salaamullahi aleykum.